Grand dëbël dëbël lañ koy woowee. Du xëy te du gontu, nekkewul ci koñ bi lu dul doore. Dëbël grand dëbël, mère Yacine mu ngi dee. Dëbël grand dëbël, wàññil ni nga nekkee. Dëbël grand dëbël, dëbël grand dëbël, dëbël grand dëbël.
Waaye jànk, temps yi moom, ah, affaire bi kii bi moom bëgg naa ko lijjanti, waaye xaw ma na fan laa koy lijjanti.
Affaire de lan mën a kenn?
Waa.
Ah, xani maa nan xool rek tànn station yaa am gën xam.
Ah, man de bëgg naa.
Instant yi moom mën na gis leneen lu gën a
Ii, man de bëgg naa.
Loolu moo jaaxal.
Kii kan la nii?
Laaj naa la ko.
Ak ñaari njaxasam nii. Ah, benn tànk bi de dafa am laase, beneen bi amul laase. Ak bëre de la nii muy wengalu nii mel nag.
Day jàng sañ sa xam naa.
Man di nii.
Man di wala mbaxaneem bu yàgg.
Tubayam bu xat bi. Ah, man bañ naa yi Yow may ma yow kii ak bëre de lam bii nii mu sol nii sañ seen bu soxor rek mbaxaneem bu ween.
Yow daal mun na ne yow day tooñ nag yow. Waa jànk, yaa ngi wax de, xanaa naa mujjee baar de.
Yow bàyyi ma kii ak bëre de lam bi lu ma koy doyee.
Bëre del kii jànk am na fit.
Ii, man dama bëgg sañ sa yu soxor. Eh, xoolal bu ma ko waxaat de kii la.
Jànk, xam naa sa jikko, tee naa jug balaa am lay rëcc.
Yow bàyyi ma waay yow.
Waa ñu jóg, waa ñu jóg xool ko rek.
Bu ma ko waxati de.
Eh, jugal rek.
Dem xooli ko rek.
Oui, y a pas de souci, y a pas de souci. Non, amul problème parce que man bari na lu nga xamante ni ah maa koy def fii Sénégal. Te man xale jigéen ñi bi ma rombee maa ngi dégg ñuy wax ci man, foog ma teg leen xel. Waaw, mais y a pas de souci. Non, bari na ñu nga xam nag man maa leen yóbbu affaire mannequinat ay Espagne, ay Italie. Non, bari na, bari na, bari na. Su ma toogoon fii di ko wax du ma fi jógee.
Salaamaaleykum.
Non, moi je connais pas salaamaaleykum, je connais bonjour ou bonsoir.
Bonsoir.
Oui, merci, ça va?
Ça va bien.
Et la journée, ça se passe énormément bien. Ah, lan moo doon seen tànk ba jàmm la?
Waaw, tey moom ma ñëw.
Pardon, pardon, may ma wax ak sama
Ah, yow tam doon bàyyi ma daani.
Si wàllu mannequin et tout ça.
Waaw, ñun de loolu ñu tax a jug nii. Dañ ko bëggoon, xam nga ñun moom si affaire yooyu la ñuy dox, mais ñu bëgg ñu jàppale, mais amuñu ko.
Yow luy doonoon sa tànk yow?
Ah, lii doon tànk kii de moo doon sama tànk. Ay affaire de mën a kenn la.
Yéen Sénégal, xam nga la moo ma jaaxal si yéen? Ay nitu intérêt ngeen. Yéen ñaar. Tey laa romb ngeen di wax samay dàll. Lan ngeen di wax samay dàll?
Waaw, da nga sañse rek, def sa topp boo rek moo tax may wax.
Yéen ngeen xas ma ni samay tànk dafa tilim.
Waaye na nga ko dégg. Léegi yow dana dégg ñu xas la yow.
Gis nga man bi may sangu, heure bi may sangu du ngeen ko sangu.
Moo tax nëpp na.
Bu jëmee si cadre bi ngeen wax, cadre mannequinat.
Waaw.
Dinaa leen jël. Ma yëram leen ndax ku leen xool xam ni mbaxal ngeen di reeree.
Ah ah.
Waaw, je suis fière.
Mbaxal ngeen di reeree parce que mbaxal boo koy reeree sa teen du yem benn place.
Waaw yow, waaw yow, ah yow tamit nag.
Da ngeen fi ñëw pour wut liggéey wala da ngeen ñëw pour di ma ree?
Non non, da nga sañse rek, sa sañse laay kii nii yaa ma gën a xam, da nga def sa tokk cravate rek parce que ba mu dëgër.
Bi mooy cravate. Def sama toq chemise. Tu sais bien rugi day.
Moo taxit chemise bi da xat na.
Ak rugi day ak air tropido. Léegi nag pour seen liggéey amul problème, dinaa leen jël. Ñaata ngeen yor ngeen?
Ñun 25 000.
Booy 25 000 day tuuti, bu ngeen ko defee 50 000 ma lijjanti seen
Ah, kon def ko 35 000 rek baax na.
35 000, indi 35 000. Yow xanaa da nga téye woon 35 000, indi 35 000 yi nga yëg 35 000.
Waaw, dama ko teewoon, xam nga rek loo yàqamti moom yaa ma gën a xam.
Baax na, mais sa teint bi boo ko defaroon mu gën ñaaw nga lool. Te soxna si.
Waaw.
Man amul problème, dama am yeneen liggéey. Parce que dafa am man bi ma ñëwee Sénégal yàggul. Problème bi ñoom kii waay Sonko ak xale bu jigéen bi yooyu moo ma indi woon Sénégal parce que maa koy réglé, maa réglé problème bi ba déggatu leen kenn di si coow. Man maa koy réglé, waaw, man la.
Ah, yow la? Yow am na fit de.
Ah non, amul problème.
Sa seen biir rek mën na ko may fit. Jànk poussé nii ma ñu waxtaan.
Sama tokopito baa ngi dem, wax ngeen ba muy bëgg a dem.
Waaw, doo toog.
Non, bàyyi leen ma dem.
Ah, yow da nga xorom de, toog ñu waxtaan waay. Waaw, kon baax na.
Jëm ku surtout dafa sedd.
Maa ngi
Kii du jox suñu xaalis ba wóor na sax.
Ah, man de bi ma koy jox sama xaalis bi tiit, man maa ngi doon lox moom, mais xaw ma nag.
Ah.
Ah, nee na fii lay toog kay. Chaque jour ni ñuy ñëw fii rek.
Ñu ñëw rek jox ko suñu xaalis ñu Maa ngi
Nee na daal fii la toog.
Ngeen def?
Ñooy
Ana kii copain bi toogoon fii léegi?
Copain bi da dem na.
Kañ la dem?
Léegi léegi.
Non, loolu mënu nekk.
Lu mu def?
Kooku dama triandé.
La la triandé?
Yow sama 150 000 la dóor.
Kon ne ñun dee nañ.
Ñu yëkkat suñu 35 000 jox ko.
Ba li nga wax?
Billaahi.
Yow moo non, loolu mënu nekk. Mais fan la jaar?
Kii de léegi léegi fii la jaar ni ñu jox ko suñu xaalis, dañ koy wëri ji nii kon léegi nañ àndandoo de wëri ji ko.
Non, loolu kay mooy mën a nekk ndax lii mënu ma ko bàyyi noonu.
Déedéet, Nañ leen dem wëri ji ko, dinañ jox
Loolu mënu ma ko bàyyi noonu. Kii dafa bëgg di dóor nit ñi chaque instant.
Grand dëbël dëbël lañ koy woowee, du xëy te du gontu, nekkewul ci koñ bi lu dul doore dëbël.
MBS HD, la chaîne de télévision pour tous. Yéen ñépp a ko moom.